Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina wal anbiya, sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa asxaabihi ajmaina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamina. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ixwatal imaani wal islaam wal ihsaan wal iraada, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel suñu mbokk yi M Media Group Nour Daarayni, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen bal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nungul ñu suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc, te di leen ndokkeel ci jamono yu sell yi nga xam ne moom lañuy dund. Waaye tamit di sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi mu ñu boole, ñu gën cee jàpp bu baax a baax rek, gën cee def suñu yitte, ndax am na solo lool. Ñuy siyaare mbokk yépp nag, di leen ndokkeel, di jël nuyoo beeg ziyaar bi rek di ko jox suñu kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jotale ñu ko mbokk ñu seqal liggéey bi yépp rek. Képp koo xam ne ki rek yaa ngi ci biir liggéey bi rek, ñoo ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo mu mataleel ñu ko ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala doon ñoo defal tawfiix bu baax a baax, barke Cheikh Xadim. Ginnaaw loolu itam ñuy fas yéene sóobuwaat rek ci liggéey bi. Xam naa mel na ni gëj nañ ci biir jataay bi lool, waaye rek jamono ji moo demee noonu rek. Koor moom dafa demee noo xam ne ni moom ay bagaas sam moom du neex a boole gi leneen yu baree baree bare, ndax li ci aju lépp wax dëgg Yàlla ci ay yëngatu yu jëm ci jaamu Yàlla dafa bari lool, dafa am solo lool. Ba tax na moom saa bu ñëwee rek moom day daal di wone boppam, day daal di wone kattanam, day daal di wone tolluwaayam. Ba daanaka yooyu nga xam ne moom la yittewoo yépp ñu war cay bàyyi xel ci jaamu Yàlla, buñ ca dee bàyyi xel yu ci bare bari it day xaw a tëdd côté ba kere ñu koy génn. Waaye loolu lépp tawfeex la joo xam ne ji Yàlla ñu ko defee rek. Kon ñoo ngi santat Yàlla bu baax a baax ci di jéem a dellusiwaat ci liggéey bi rek, di ñaan Yàlla mu dolli ñu ci jàppale bu baax a baax rek. Lu am solo la. Kon tey laaj bi nga xam ne bi wala laaj yi ñu fi am rek, yi ci jëkk mi ngi jóge ci jëwriñ ji, jëwriñi liggéey bi, coordonnateur bi Modou Ngom ñu koy siyaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla di ko ndokkeel ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne bi moom la taxaw ci liggéey bi, di ci def ay waxtoom yu baree bari, di ci def ay guddeem ak i bëccëgam, ci ngir xam ne lu am solo la, lu baax la, liggéeyal Xaadimu Rasuul la, mu def ci yitteem lool. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doole jàppale ba ñu am ci ñun ñëpp lu koy su njort, ndax liggéey bu ama am solo la. Te ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek lépp loo xam ne teraanga àdduna ak àllaxira la ñeel ab jullit daal, Yàlla na nu ko ci Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax teraanga jullit moom bu dee àdduna bu dee àllaxira lépp mi ngi tënku ci liggéeyal islaam. Kon nag jëm Yàlla baax nañu defal nu tawfiix muy jéem a yëngu ci loolu, Teraanga jooju nga xam ne ji moom lañu ci Yàlla dikk te mu mën a nekk àdduna ak alaaxira yépp, ñoo ngi koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, di ko dagaan, di ko ñaan mu may ñu ko, yombalal ñu ko, defal ñu ko, defal ñu ci lu kowe suñu njortu bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy tàmbale ci laaj yooyu nga xam ne rek Modou Ngom laaj na ko. Bu njëkk bi mu ne day laaj lu jëm ci wàllu julli ba tey. Mu ne: maasa yafalul al ma'mumuuna inda inqitaa'i sawtil imam walam yarawhu. Day laaj ne comme lu mel ni jàkka wala jumaay, bu fekkee ni ab étage la, ñenn ñi di jullee ci kaw, ñenn ñi di jullee ci suuf, nga xam ne jàkka bu demee noonu, imam bi moom du dem ca kaw di fa jiite, waaye ci bâtiment suuf bi ci lay nekk di jiite ña muy jiite, ña ca des doo ko yéeg ca kaw. Nee na nag ñooñ ci kaw, bu fekkee ni ab rajo ci lañuy dégg kàddoog imam gi, waaye rajo bi dem ba coupé, nee na su boobaa ñoom buñ déggatul imam ji te gisuñu ko, seen julli googu maanaam nan lañu koy def, nan lañu koy àggalee? Waaw, loolu dañ ko ci wax ne ñooñu bu leen loolu dalee, dañu naan yu xayyaruna bayna ahada amrayni. Ñooñ ci kaw daal nga xam ne ci rajo bi lañ doon dégg imam bi, su rajo bi coupé déggatuñ ko, gisatuñ ko, te amul kenn koo xam ne kii mën naa jottalil imam ba ba ñoom ñi di ko dégg. Ne na ñoom ñooñu nga xam ne dañoo bere woon ca kaw, dañ leen di tànnaloo ci ñu jël ci benn ci ñaari mbir yi daal. Ne bu leen neexee ñaar yi may bëgg a wax, ñu buñ ci jël rek def ko, su boobaa may nañ leen ko ngir seen julli googee mën a àgg. Ne awalan an yataqaddama ahaduhum li yusalliya bihim imaaman, li anna al imaama allazi inqataa sawtuhu walam tumkin ru'yatuhu wala ru'yatu man xalfahu yu'tabaru fi xukmi al ajiz an ikmaali salaat, fala xaraja fi taqdimi xayrihi makaanahu. Ne na ñaari ñi leen tànnuloo ngir ñu jël ci benn mottali ci seen julli googu. Bu jëkk bi mooy ne su loolu amee, na kenn ci ñoom ñooñu daal di dem ca seen kanam, daal di leen daal di doon seen imaam ñoom, léegi ñu daal di mottali seen ak julli. Ndax ne bu fekkee da ngay diglu dégg imaam ci da nga koy dégg rek te gisoo ko, ba ci yàgg si am lu dox seen diggante ba déggagoo ko, déggatoo ko te gisoo ko, gisoo kenn ku la mën a jot lil nga ngay dégg, ne su boobaa dañu jàpp ne kon yow imam boobu la jiite woon am na ngan, am na ak jafe-jafe boo xam ne bii, maanaam ak tële goo xam ne gii, maanaam dootul mën a motali julli ga, maanaam jullig benn xaaj boobu. Kon dañu jàpp ne daal imam ji leen doon jiite am na tëleeg, maanaam ñoom moom seen ak julli imam ja mënatu ko motali. Su ko defee kon dañ naan na kenn ci ñoom dem ci seen kanam daal di leen jiite, ñu àggale seen julli googu, waaye duñ dagg julli ga ci wàll googu nga xam ne gi mooy benn tomb bi njëkk ne su leen neexee noonu lañuy def. Kon ñoom may nañ leen kenn ci ñoom daal di leen jiite mut leen seen julli googu. Te ne na it haza huwa al awla wal afdalu xataa la yaqaa al musalluuna fil ittirabi bi sabbi inqitaa'i sawtil imam. Ne la sax ñu def noonu, maanaam wut seen bopp, wutal seen bopp ñoom imam bu leen àggale julli ga. Ne na loolu sax mooy li war, mooy li gën ngir ñoom ñooñu maanaam ñu bañ a am ak jaxasoo ci jamono ji nga xam ne ji loolu dal na leen. Nañu daal di wut rek ku leen jiite mu daal di àggale seen julli googee. Wax ne loolu waqad faala as-saxaabatu dalika xiina tu'ina Umar ibnul Xattaab fi salaati subhi. Ne kaabu mel nii sax mas naa dal saxaaba yi jamono yi nga xam ne yi Seyduna Omar da leen di jiite jullik suba, te ñu bett ko, jam ko ci biir julli googu ba mu mënatuta àggale julli ga. Ne dañoo daal di tànn Abdurahman ibn Awf, maanaam moo daal di dem daal di àggale julli ga. Ne lii lu mel ni dal na saxaaba yi ci jamono yi Seyduna Omar ibn Xattaab, mu di leen jiite, ñu jam ko ci biir julli gi, Mu daal di arrêté julli ga, Abdurahman ibn Awf daal di àggale julli ga. Beneen tomb bi nga xam ne bii may nañ leen koy muy ñaareelu tomb bi mooy an yan wu mufaaraxatal imaam wa yutimmu salaatahum furaada wa takunu salaatuhum saxiixatan. Nee itam bu leen neexee, bu leen loolu dalee, ku ci nekk daal di yéene ne tàggoo na ma ak sama imaam léegi, kon damay dem ak sama jullit bopp. Maanaam ñu daal di fas ci seen xol ne léegi daal tàggoo nañu suñu ak suñu imaam, kon maanaam ku nekk da ngay daal di julli rek mottali sa bopp. Mel ni kon ni nga xam ne bu fekkee ni danga ñëw imaam ji raw la muy mbooloo, nga xam ne suñu motul seen ak julli, ku ne day daal di julli sa julli bopp. Ne ne itam bu leen lii dalee may nañ leen ñu daal di am yéene ne tàqalikoo nag imam ji, bu ko defee kon ku nekk da ngay julli sa jullik bopp. Waaye itam ne bu leen neexee itam mën nañu wutam imaam ci ni mu koy waxee ci fiqh bi nii, mu jiite leen ñenn ñi ànd ak imaam ji, waaye nee na su booba it ñeneen ñi buñ jullee seen julli bopp it maanaam day daal di wér. Kon daal bu njëkk ba mooy may nañ leen maanaam ñu wut imaam muy àggale leen julli ga, googu daal moo gën a dëgër, moo gën a wér, moo gën a baax daal. Nga xam ne dañuy wut imaam rek mu daal di leen jiite, ñu daal di mottali seen ak julli. Waaye itam bu leen neex ne mën nañoo daal di ku nekk dem ak sa julli bopp daal di julli àggale julli ga, waaye julli gi moom duñ ko dagg. Maanaam nañu fexe julli gi àgg ci ñaari anam yoo ne buñ ci def rek maanaam loola baax na. Beneen laajam bi Mudu Ngom muy laaj manzilatul xajji fil islaam wa mata yajibu alal mukallaf ay yakunu fi shababihi aw fi kibarihi. Beneen laaj bi lay laaj ne wàccuwaayu aj Makka ci lislaam ak it ne leen ndax moom añ moom mag rek moo ko war a def wala gone mën na ko def su fekkee ni ma àgg na ca war koo def, maanaam nekk mukallaf te man ko. Ndax li mu seetlu mooy dafa gis ne ñu bare bari dal dañuy gis ne bala ñuy dem Makka dañuy doon mag. Waaw, bu ko defee dañ ko naa manzilatul xajji fil islaam, alxajju huwa ahadu arkaanil islaam alxamsa, maanaam aj wàccuwaayam ci lislaam la jëkka laaj. Ne nañ ko dañ ko naan moom aj Makka moomu benn ponk la ci ponk lislaam yi nga xam ne juróomi ponk la. Maanaam lislaam dañ ko taxawale ci juróomi ponk yoo xam ni benn bu ci nit ki bàyyi rek gëmu ko wala nungu koo def ci bañ ko, su boobaa lislaamam du mat. Moom aj mii ci moom la ci la bokk, huwa ahadu arkaanil islaam alxams. Tey bu boobaa day nekk waajibun ala kulli muslimin mukallifin baalixin maratan fil umri. Te ne moom aj mi lu war la, farata la joo xam ne ci képp koo xam ne kii da nga dugg ci lislaam doon ab jullit, saa boo majeure rek maanaam nekk mukallaf, maanaam farata yi di daw ci sa kaw ak maanaam jëf yi lislaam yépp nga xam ne da nga koy war a def, ne moom aj mi day war ci yow nga def ko. Waaye farata ji mooy benn yoon lañ ko faratal ci nit ki ci ak dundam gépp, maanaam su ko defee benn yoon rek loola mooy farata jala. Su ko defee ci diggante mag ak gone yi tamit, maanaam nit ki moom saa bu ko julli waree muy dem di julli ji, natt asaka war ko, woor koor war ko, noonu la ko dem Makka waree. Su doonee gone su mënee dem Makka dafa war a mën a dafa war a daal di dem, su waaye wërta xaar naan damay xaar ba doon mag dog di dem Makka. Ndax bu ñuy xool sax dem ak Makka moom dem aji ji, maanaam gone daf ko moo gën a wóor, moo gën a set booy xool. Ndax aj dafa métti métti waaye boo xam ne bii am na ci ay at yoo xam ne bu ci nit ki àggee mën naa am dëgg-dëgg yi la nga xam ne lii mooy aj ga maanaam du ko man, waaye bu dee gone la moom dina ko man. Kon daal añ moom kenn wërta xaar naan damay xaar ba àgg ci menn at di ko doog a def, waaye fu ko nit ki mën a rek, moo xam gone la moo xam mag la, mu ko man dafa war a daal di dem aji def ponk boobu nga xam ne bii benn farata la ci farata yi nga xam ne moom lañ teg tam bokk ci lislaam. Moom aj nag noonu mu nekkee farata, liñ ci tegloo dafa bari loo ci ay alxuraan yoo xam ne alxuraan wax na ko.
Ngir ñu xam ne aj farata la. Bokk na ca la ca Yàlla wax ngir ñu xam ne aj farata la, Yàlla ne ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Am na aay bi wax ne aj gi daal farata la joo xam ne ji Yàlla moo ko jël teg ko nit ñi nga xam ne ñi ay jullit lañu, nga xam ne ku ko mën da nga war a dem defi ko, waaye farata jooju it nekk benn yoon ci dund ak nit ki. Daal di waxaat ne wa azzin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum wa yadhkuru smallahi fi ayaami maalumatin. Daal di waxaat ne lii muy wax ni wa azzin fi nnaasi, Seyduna Ibrahim alayhi salaam la ko Yàlla waxan ne ko na nga wax, na nga noddu, maanaam mooy yëgle, wax nit ñi ne leen farataal naa ci ñoom aj. Ne ko soo waxee loolu rek, képp koo xam ne kii war ngaa ñëw ci fii ci Makka def si aj googu rek, maanaam dina am secret boo xam ne bii moo lay waral nga ñëw Makka, ñëw aj si fii. Ndax Yàlla bi mu waxee loolu Seydina Ibrahim, Seydina Ibrahim da ko ne man kat su ma waxee ñëw leen aj si itam, maanaam ñi may dégg dong ñoo koy dégg, waaye ñi may sori kon duñ ko mën a dégg. Loolu tax ne Yàlla ne ko yow moom waxal rek ne rek ñëw leen aj, su boobaa moom képp koo xam ne kii war di nga ñëw, war ngaa ñëw rek, su boobaa dina ëgsi ci yow ba di sabab ya dina ñëw taxaw ba nga mën a ñëw. Ne nag bi mu ko waxee loolu ne ko ñëw leen aj si, lam cay jublu mooy li yashhadu manaafi'a lahum, ngir ñu ñëw di teewe si, di seere ay xéwal yoo xam ne ay njariñ yoo xam ne yi Yàlla def na ko ci biir aj gi, ak it dafa farleku turu Yàlla yu maanaam dafa jaamu Yàlla ci ay bés yoo xam ne yi yu ràññeeku la, yu ñu xam lañu. Ndax beneen aaya bi dafay wax ne alxajju ashhurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafafa wala fusuuqa wala jidaale fil xajji. Bu ko defee aj dafay nekk ay weer yoo xam ne yii moom lañ ko jagleel, nga xam ne weer yooyu donc ci lañ mën a def aj ga mu doon ak aj, waaye bu dul ca weer yooyu du doon ak aj. Te yooyu moom ñetti weer la yoo xam ne yii maanaam dugg nañ ci fi mu ne nii, ndax maanaam weeru korite wi ci la tàmbalee, maanaam weeru kori wi ak weeru diggu tabaski wi ak weeru tabaski wi. Ñetti weer yi la Yàlla wax ne alxajju ashhurun maalumaatun, aj daal ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la, ràññee ko muy ñetti weer yooyu, muy aw kori, diggu tabaski, aw tabaski. Kon daal loolu itam bokk na ci wàccuwaay boo xam ne bi dañ koo tënk rek ci loo xam ne bi aj am na ko ci biir islaam. Ba tey ci wàllu aj, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yaa ayyuhan naasu inna Allaha farada alaykumul xajja fa xajju. Seydina Muhammad it ne yéen ñi nit ñi dey, na ngeen xam ne Yàlla farataal na ci yéen aj, kon na ngeen aj. Kon war gi nga xam ne gi moom la aj war, buñ ci tegtaloo am nañ ci ay alxuraan yu baree bare yoo xam ne mën nañ caa tegtaloo xam ne farata la, waaye tamit ay xadis da cee ñëw bokk ca, muy xadis bii ma doon wax ci ne Seydina Muhammad ne Yàlla farataal na ci yéen aj, kon na ngeen aji. Bu ko defee walahu anwaaun thalatha, aj nag ñetti xeeti aj moo am: alxajju bil ifraad, wal xajju bil tamattu'i, wal xajju bil qiraan. Maanaam képp koo xam ne gi da ngay dem Màkka, ñetti xeeti ay aj yi war nga koo xam, bu la ci neex maanaam nga jël ko aje ko. Mooy alxajju bil ifraad, mooy aj goo xam ne gi ifraad lañ ko tuddee, beneen aj bi tamattu lañ ko tudde, beneen bi xiraan lañ ko tudde. Baati arab yi nag comme ni mu koy waxe nii, mooy mu ne al ifraadu mooy ajug ifraad mooy lan? Mooy niyatu adaa faridatil xajji wa baada al intihaai min jamii amaliha tuaddi sunnatal umri. Buñ ne ajug ifraad ne mooy nga yéene def farataay aj yépp, léegi Léegi nag ci yéene jooju da nga naan su ma ajee ba noppi, maanaam def farataay aj ji ba pare ak ya ca war yépp, léegi ma daal di continuer daal di def umra. Nga xam ne alxajju wal umratu, maanaam alxajju mooy farata gi, umra nag mooy ak aj la, ni ñuy defee aj la ñuy defee umra, waaye bii da ngay yéene maanaam farata la muy aj gi, waaye buñ ne umra dañ naa sunna la. Kon ki dem di dem Makka di def ifraad, maanaam moom maanaam day boole ñaar yëpp, maanaam day def aj gi ba pare daal di continuer def umra. Beneen bi ci def muy attamattu. Attamattu nag mooy nit ki day def taqdimu adaa sunnatil umrati fa iza atmama amalaha tuaddi faridatal xajj. Ajug tamattu nag mooy maanaam jiital umra rek, maanaam def umra ba pare doog a def aj, ci maanaam buñ koy tënk, nga xam ne nit ki day def umra ba pare doog a wëlbatiku nag def aj ga. Beneen ñetteel bi mooy alxiraan. Alxiraan nag mooy al ihram bi niyati adaa sunnatil umrati wa faridatil hajji fi waxtin waaxidin wa amalin waaxidin. Bu dee aj ak xiraan la nit ki yéene def, mooy nit ki day armal ci ne man daal damay def umra def aj ci wenn waxtu ak ci jënn jëf, maanaam boole leen, nga xam ne day jiital yéeney umra ji, def umra ji, def farataay aj gi, waaye ci wenn waxtu lay doon ak jenn jëf, maanaam mu boole leen ko. Su ko defee ñetti xeet yi mooy xeeti aj. Su ko defee nag maanaam aj ak umra li leen xàjjale mooy aj farata la, umra sunna la, waaye ñoo bokk ay jëf, maanaam lépp looy def ci aj moom ngay def ci umra, waaye li leen tàqale rek mooy aj farata la waaye umratu sunna la. Waaye tamit moom aj ci boppam dafa nekk ay jamono yoo xam ni moom rek ca lañ mën a ajee, muy ñetti weer yee ma waxan, muy aw kori, aw diggiw tabaski aku tabaski. Yooyu ñetti weer yooyu dong ci lañ mën a def aj, aj ga donc ak aj ci islam. Waaye umra nag maanaam jamono joo ko mën a defee rek, maanaam may nañ la nga dem defi ko, maanaam loolu moo leen wutale. Kon ñu bari nag dañuy di xalaat di laaj maanaam aj ak umra lan moo leen tàqale, mooy jamono ji dong moo leen tàqale ak yéene ji. Ndax bu dee ne aj la da ngay yéene joxe farata la, bu dee umra la da ngay yéene sunna la. Waaye itam aj dafa am ay jamono yoo xam ne ci lañ koy mën a defee, su jamono yooyu jàllee dootoo ko mën a def. Waaye umra moom amul jenn jamono yoo xam ne ci moom lañ ko tànnal ne ci lañ ko def, saa boo ko mënee def yi mën nga koo def. Beneen laajam bu mujj bi moom Modou Ngom mooy koo xam ne kii dafa amut, dafa bokk ci ñi nga xam ne ñi dañ leen a war a jox asaka, léegi ñu jox ko asaka, mu ne ndax asaka yooyu ñu ko jox moom sañ na ci, mën na cee génne asaka. Dañ ko naan waaw, maanaam nit ki maanaam su fekkee ni dafa amut ñu jox ko asaka, dafay mel ni dafa ñàkkan, waaye léegi ñàkkam googu dañ na. Su ko defee kon jéem dañ ne weeru koor moom dañ ko aj diggante asamaan ak suuf, te fekk joxe woo muurum koor moomu duñ ko yéegal mu jàll. Kon nit ki saa bu ko mënee joxe rek da koy joxe, te nit ki jéem dafa amut ba ñu jox ko muurum koor moomu, su boobaa maanaam mën nañ ne ñàkkam googu moom ci wàllu googu dañ na, mën na koo joxe mu doon muurum kooram. Ndaxte dañ ne wa yundabu ixraajuha liman zaala faqruhu yawmal iidi, ne sopp nañu asaka koo xam ne kii ak ñàkkam dafa dañ ca bésab korite ga, maanaam mu génne muurum koor moomu daal di koy joxe. Kon loolu itam lu ñu maye la. Beneen laaj bi ci topp mi ngi jóge ci Sëriñ Mbay Coro Juuf, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Sëriñ Mbay, ñoo ngi lay siyaar bu baax di la ndokkeel, di ñaanal subhaanahu wa taala mu dolli ñu defal tawfiix bu baax a baax a baax. Moom itam ku bëgg lu baax, ku yittewoo liggéey bi lool, di ci fésal yéeneem, di ci wone yéeneem saa su ne, loolu lu am solo la. Dane ndax moom day laaj Man samia azanan hal yusalli mubasharatan aw yantaziru? Dafay laaj ne waaw, nodd moom ku ko dégg rek danga war a daal di julli wala danga war a xaar? Foofu lañ koy wax, dañ ko naan yantaziru xatta yaxiina waqtu salaati, li anna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Ne dañ ko naan day laaj ndax ne ki nga xam ne kii daa dégg ñu nodd, ndax saa su déggee nodd rek day julli wala day xaar? Ak noddu maanaam ak yëgle la, yëgle goo xam ne gi dañuy yëgle ne waxtu julli bi jege na, waaye du tegtale ne maanaam waxtu julli dafa jot. Noddu ak yëgle ne waxtu julli mi ngi jege ngir ku nar a julli ji nga mën koo waajal balaa waxtu waa jot. Kon bu ñu noddee da ngay xaar ba waxtu julli wa jot nga dogu julli, waaye du caage na nag saa boo dégg nodd rek daal di nodd, ndaxte jamono ji ñuy noddu du fekk ni waxtu julli wa jot na. Te Yàlla dafay wax ne inna salaata kanat alal muminina kitaaban mawquutan. Julli daal dafa am ay waxtu yoo xam ne moom lañ ko wutal, ca lañ ko war a jullee. Kon nit ku mën a doon, gox ba nga nekk da ngay xool waxtu julli yi nga xam ne yi moom la ñuy julli, ngay xaar ba mu jot nga dogu julli, waaye doo dégg nodd rek daal di julli. Bu dee tisbaar la, fa nga nekk da ngay xool ban heure la ñuy julli tisbaar. Bu dee tàkkusaan la noonu, bu dee timis, ba waxtu yëpp jeex rek. Waaye daal du jàpp rek ne saa bu ñu déggee nodd rek mën nañoo julli, ndax gis nga nodd yi léeg-léeg mu sore rek waxtu julliwu lool. Tey di nga nekk ci béréb yoo xam ne du ñu noddandoo sax nag, nodd yi day bari di bari ba dina am ñu teel a noddu, am ñu ca topp, am ñu dem ba yey dañuy yéex a nodd. Su ko defee yow nit ki daal dafa war a yittewoo waxtu, ndax waxtu dafa am solo lool, rawatina ci julli, nga di ko bàyyi xel ba gox boo mën a nekk rek suñu nodda yi tamit bala ngaa julli nga xool ban heure a jot, ndax ci heure la ñuy sukkandiku julli, waaye deesu ko sukkandiku ci ak nodd. Ak nodd ak yëgle rek la ngir ñu waajal julli. Yàlla na Yàlla defal doole, defal tawfiix bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amin. Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey.